Salaamaaleykum mbokk yi, jërëjëf. Gis ngeen ba ñu jógee ci Honest Boy rek, dañoo ñëw fii ci Pape Ndary Ndiaye, ñu bàyyi ko mu nuyoog askan wi. Pape Ndary, responsable, j'espère que c'est Rewmi. Ah, allez-y, ñu bàyyi la askan wi quoi.
Waaw, asalaamaaleykum waa Xombol. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di nuyu Souleymane ak sa cameraman bi nga àndal.
Merci.
Di rafetlu émission bi, ñu kontaan ci lool. Xam nga nit moom su dee déplacé wu ñëw pour interviewer la, nga war a wax ak askan wi, loolu mbégte lay nekk. Kon loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, di ñuy population xomboloise bépp sans exception, mag ak ndaw, xale ak ñëpp, ñoo ngi leen di ñuy daal, di leen baaluwaat àq baax.
Jërëjëf, mais ñu may la rek tuuti nga jàkkaarloog askan wi, parce que 20 minutes la, bari na bariwul, pour nga saafante ak ñoom si bis bu tedd bi di Tabaski. Lan ngay wax askanu Xombol ci bisu tedd bi?
Waaw, d'abord askanu Xombol ak Sénégal de façon générale, mais Xombol en particulier, dañ leen di massawu, parce que Tabaski ji ren dafa xaw a particulier un peu, ndax dafa tombé événement bu naan Covid 19. Askan wi nekk si ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yu métti, ay jafe-jafe yoo xam ne vraiment gis nañ ni nag vraiment de façon générale ak en particulier waa Xombol dund nañ ko ak beaucoup de dignité. Kon loolu su amee, nit ñi di góorgóorlu fexe ba feetu, kon loolu du man lu dul rek di leen si santaat bu baax a baax a baax a baax, di leen baalu àq bu baax, di leen wax ni xam naa ni événement bi métti na, contexte bi moo ko wone, mais ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ba ñu Yàlla dimbalee, kattanal ñu ba kenn ku si ne rek xam naa ni lu si ëpp vraiment fexe na ba fete ko dans la dignité.
Seen taxawaay yéen waa réew mi ci mbas mi, loolu ñu ci mën a wax ci coronavirus bi nga xam ne lëmb na àdduna ak Tabaski bi nga xam ni nit ñi dañoo fi ñuy jógee Ndakaaru, te gis ngeen vraiment pourcentage yi Ndakaaru am ci feebar bi. Nan nga gisee loolu, mbas mi, lan ngeen ci liggéey quoi, yéen waa réew mi?
Waaw, xam nga mbas mi, soo xoolee réew mi mu ngi si def liggéey bu am solo, boo xam ne mën naa wax ni da ko def sax au niveau départemental, parce que su may jël rek déjà au niveau du conseil départemental, daanaka li mu def rek si ñetti district yi nga xam ne mooy district régional bu Pout ak bu Xombol, te ñun Xombol soxal ñu, soo cumulé li mu fi def lépp ba mbas ma commencé ba léegi mën na 35 millions. Ci ay chiffres, ci ay yoo xam ne ay masque la, ay lal, ay leneen ak leneen ak leneen. Au-delà du conseil départemental.
C'est ça, au-delà, waaw.
Au-delà du conseil départemental, réew mi Xombol.
Communal, oui.
Communal am na lu mu def, mais du loo xam ne day tëb di ko wax.
Mooy lan?
Su ma jëlee suñu benn jigéen bu mel ni Ndeye Anta Boy, temps yi elle était en collaboration ak ku mel ni madame Bourou Dieng.
Ah, fesul.
Ñoom ay gestes yu ñu def. Moom ay masques yoo xam ni vraiment distribué na ko si population bi, te boolewul si coow, boolewul sox, boolewul si fës. Xëy na doxalin bi noonu la. Kenn ku si nekk rek da ngaa am nooy doxalee. Ñun dañoo jàpp ni su fekkee ne am na lu ñu war a mën a def, dañ ko war a def ndànk si suuf. L'essentiel mooy li am solo mooy na àgg si population bi.
Candidat nga wala doo candidat prochaine élection locale?
Waaw, loolu dama si sawar a tontu. Man Pape Ndary Ndiaye dama bokk si benn parti, muy parti Réew mi. Et éventuellement ma nar a bokk si coalition. Fépp foo xam ni.
Coalition.
Sam éventuellement, parce que ñoo ngi ciy liggéey.
Éventuellement, D'accord, yéen ngi ci liggéey ci coalition.
Ñoo ngi ciy liggéey.
Ok.
Parce que léegi politique moo demee noonu.
Opposition ou bien mouvement wala lan?
Bon, au-delà de l'opposition sax, parce que Xombol dafa toll foo xam ni mën naa wax ni waxuma la parti kese, waxuma la coalition de l'opposition kese, mais dafa doon regrouper toutes les forces vives de Xombol. Te loolu ñoo ngi ciy liggéey, ñoo ngi ciy dox. Bu ci sottee, waa Xombol di nga xam ne loolu sotti na. Maintenant, quant à candidat la war.
Waaw, Pape Ndary la en personne, ndax moom ndax bëgg na nekk candidat dem ci maire bi comme ñëpp? Bëgg na wala bëggul?
Pape Ndary Ndiaye.
Réponse, question réponse rapidement, parce que Bëgg nga nekk candidat.
Bëgg naa nekk candidat. Tey su ko réew mi defoon candidat, il va l'accepter avec 100%.
Ah bon?
Amuñu luñ si.
Pare nga pour dem affronter gars yi nekk ci terrain bi nii? Attention, sama waa ji.
Tey su fekkoon ni réew mi, au delà de réew mi, coalition bi ñuy defi dafa choisir Pape Ndary Ndiaye comme candidat. Je vais l'accepter à 100% et je vais mettre tous les moyens nécessaires.
Yow mi?
L'essentiel mooy.
Pape Ndary, foo jëlee moyen?
Am na.
Non, foo jëlee moyen?
Am na.
Non, moyens yi laa wax. Dem ci moyens yi d'abord.
Waaw.
Foo ko jëlee fan?
Xam na si je dis
Parce que boo nee ma jëlee ay, dinañ ci ay moyens, dinañ ci ay mais foo ko jëlee? Non, yow lay laaj. Non, dama la laaj rek.
Waaw, on va mettre tous les moyens nécessaires.
Waaw, lépp lu ci mën a.
Maanaam lépp lu ñu mën rek.
Di nga ko ci def.
Di nga ko ci def. L'essentiel mooy bis buñ taxawee, dinañ xam ne daal taxaw na.
Mais yéen seen biir rek déjà amul, xamuñu kan moo jiite parti bi, parce que yow tantôt ni Pape Ndary Ndiaye, tantôt ni Assane Niang, mais yéen ñaar kan la, kan moo jiite parti Réew mi à Xombol? Mais wax leen, gindi leen waa Xombol ci loolu.
Waaw, li nga wax dafa am solo.
Waaw.
Dinaa si répondre, mais xam naa ni suñu demoon en route vers les élections lay gën a neex.
Dina la ko may kon en route, kon sa kàddu Sa kàddu gu mujj.
Dina am. Waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw.
Ba en route vers les élections ñu ngi Sa kàddu gu mujj.
En route vers les élections dañ ko def. Te dafa naa foofu lay question yi.
20 minutes la, waaw, sa kàddu gu mujj. Damay bañ ñu ni dama la jox lu ëpp au delà de 20. Loolu moo tax vraiment bugguma xaabaabal.
Waaw, kon kàddu bu mujj bi daal.
Waaw.
Mooy di santaat waa Xombol bu baax. Di leen gërëm. Di leen massawu. Ndax mbas jaar na fi. Xëy na jafe-jafe yi am na. Dëkk bi metti na. Mais li am solo ba am solo mooy gis nañ ni population xomboloise dund nañ ko dans la dignité. Ba dignité boobu vraiment tax na ba kenn xamul ko amul ko amul. Loolu su amee duñ def lu ñu gërëm population xomboloise. Profiter aussi de l'occasion gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ àndal si politique mu yàgg. Xëy na ñun ay ndaw lan. Xëy na amuñuy moyen. Xëy na am nañ, xëy na amuñu. Mais ñoo ngi ànd ak ñoo xam ni boobu léegi dignité la ñuy ànd ak moom. Maanaam ñoo ngi ànd ak ñoo xam ni boobu léegi seetuñu ñii lan am, luñ ñàkk, luñ ñàkkul. Noonu lañ def si élection législative yi. Noonu lañ def si élection présidentielle yi. Te incha Allah si kàttanu Yàlla loolu leen fas yéene def si élection locale yi.
Merci.
Xëy na ñoo ngi si. Te nanu Yàlla may rek ban fekkee tal. Moom xëy na lépp dina baax daal. Di santaat ñëpp, di gërëmaat. Di la sant yow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant sa caméraman.
Jërëjëf mbokk yi, loolu moo nekkoon émission 20 minutes yi nga xam ne nii leader bu ne dina la ko may nga wax ak askan wi. Question réponse yi, dégg ngeen question yi, dégg ngeen réponse yi. Yéen askan wi, yéen ñi toog téléspectateurs yi, yéenay xool naka ngeen gisee tontu yi, laaj bi ak tontu yi, yéenay apprécier. Jules Souleymane seen doom seen xarit, Papa Diaw ci caméra, Jules Souleymane ci kanam tuuti ci beneen leader incha Allah.